Numéro 4 bi ngeen di wax ci Serigne Touba naan numéro 4, kañ ngeen di xam ne amul? Gars yi nañ déglu lii ñu ñëwaat.
Numéro 4 ngoog teg ma ci. Kenn dem dikkut. Weddil signé nga lànk ngir diine nga dem dikkoo. Ñu ne 1 2 3 sëñ bi ne bu ma seetaanee ñëpp jeex ma taxaw fa ñuy.
Ñoo ko déggandoo gars yi, numéro 4 bi ñuy woowee Serigne Touba amul. Baye Mbaye Guèye Syll, le grand historien ki nga xamante ni il connaît les archives, wax na ci ba sonn. Yeneen gëstukat ci yoonu murit wax nañ ci ba sonn pour loolu ñu génne ko seen bopp yi, mais nangoo leen dégg. Parfois da ngay romb ay oto ñu bind Serigne Touba numéro 4 wala jëlee photo def ci numéro 4. Serigne Touba benn yoon lañ ko mës a numéroté, tubaab bi benn yoon lañ ko mës a numéroté, mooy bi ñuy tànn le conseil islamique bi nga xamante ne ñoo war a gérer tout ce qui est islam au niveau de l'AOF. Si lañ tànn Serigne Touba, boobu lañ ko mës a numéroté, mu nekk numéro 8, Cheikh Sidi Hadji Malick nekk numéro 7. C'est la seule fois bi ñu numéroté Cheikhul Khadim. Alors Serigne Touba numéro 4 bi ñuy wax si bureau Ndar, loolu mësul am, mësul exister. Gis nga bureau Ndar, ñaari nit ñoo fa nekkoon nitu ñuul, muy conseil privé, mooy le 5 septembre 1895 bi ñuy woowee bureau Ndar. Ñaari nit ñoo fa nekkoon nit ku ñuul, muy Dut Sekk mi nga xamante ne moo nekkoon l'interprète ak Cheikh Ahmadou Bamba. Ñi si des c'était des blancs, mooy le conseil privé composé de 10 membres, monsieur le Mouté doon ko présider. Loolu mooy la vraie histoire. Serigne Touba mi ñu dajale naan Serigne Touba dañ ko dajale bureau Ndar ak ay marabu, loolu mësul exister. Encore une fois, jusqu'à la cour de la Haye, bu ñu ma convoqué dama koy confirmer. Te ku bëgg gëstu, bëgg xam dëgg, di nga xam ni Serigne Touba numéro 4 ay léeb la. Loolu na leer ci bopp nit ñi.
Xam sam réew li tax ñu di ko def, kenn ku nekk boo xamee sam réew ba noppi da nga war a xam ñooñ sam réew, barab bi sam réew ak xew-xewi sam réew. Benn xew-xew ngi nekk boo xamante ni bii mu ngi xewoon ci atum 1816, muy 1916. Xew-xew bi mooy mbootaay goo xamante ni bii sosoon nañ ko ci at moomu ma leen wax 1916, muy mbootaay gu ñu tudde woon conseil consultatif te tubaab yi sosoon ko. Soo demee ci téereeb Omar Ba bi mu tuddee Cheikh Ahmadou Bamba face à l'autorité coloniale, ca biir téere ba indi na ci comité boobu nga xamante ni tubaab yi ñoo ko sosoon te tànnoon ay kilifay diine ci Afrique occidentale française, 20 kilifa ngir ñu mbokk ci mbootaay googu doon comité consultatif. Mu mel ni nit ki loo koy dugal war nga ko tàggu, war nga ko waxtaane ak moom, waaye déedéet, ñoom ñoo tànn ay kilifay diine ni ñii ñooy conseil consultatif, mbootaay gi wala kuréel gi saytu diine l'islam ci Afrique soowu jant. Loolee nag sunu borom baaxenu noonu nga xamante ni Omar Ba indi woon na ko ci téereem boobu ba wax ñi bokkoon ca comité ba. Sunu borom daf noo baaxe document boo xamante ni bii dafay leeral li tax tubaab yi wutoon comité boobu. Comité bi tubaab bi defuñu ko woon ngir intérêt wala lu jëme l'islam kanam, waaye bëggoon a mën a contrôler ñooñ l'islam ak l'islam yi Afrique occidentale française. Moo taxoon ñu tànn 20 kilifay diine ñi ñii ñooy comité bi nga xamante ni bokk na ci ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, Cheikh Sidiya ci Boutilimit, Cheikh Sadibou El Hadji Malick ak yeneen kilifa ba ñu mat 20. Yàlla dogal nag ki nga xamante ni bii moo doon ministre bi gàlloo woon gox yi France yilifoon ci Afrique, muy le ministre des colonies, moom la Gouverneur u Sénégal daan jox kayit yi mu di ko jàllale ci président. Moom moomu nag nga xamante ni bii mooy Doumergue, doonoon le ministre des colonies en 1916 te mujjoon doon njiitul réewum France ba raay bi jëlee Njaareem ñëw Touba. Moom Doumergue mi, bi mu nekkee président France, moo yëkkati woon lu toll ci 25 million ngir ñu jële raay bi Njaareem ba indi ko Touba, te xaalis booba kenn xamut fan la jaar. Moom moomu nag dañoo wax ni gouverneur bi nga xamante ni moo jiite Afrique sowu jant, moom ci xalaati boppam ci la jël ab dogal boo xamante ni bii ministre bi gàlloo gox yi France not, ministre des colonies, xamal na ko gannaaw ba ko gouverneur yónnee, xamal na ko ci lettre bi nga xamante ni ci 25 ci weeru mai atum 1916, di le 25 mai 1916, moom ministre bi yónnee na ko ki yore woon kàddu mbootaay yi daje woon ca ndawi réew ma, muy rapporteuru commission bi. Lii la ko wax ci lettre bi, daf ko ne maanaam lettre bi maa ngi ko jëmee ci député yi France yi ngir yëgal leen ñoom député yi ni leen xalaat bi ngeen amoon ba waxoon ko, am naa yàkkamti lool di leen yónnee xët wi nga xamante ni bii mooy numéro limat gi mooy 595, 595, numéro 595, ci 29 ci weeru avril ci atum 1916, numéro 595 du 29 avril 1916, ci journal officiel bu Afrique sowu jant ak Afrique occidentale française. Lii nag la ëmb dogal bi nga xamante ni jël nañ ko ci 28 ci weeru avril atum 1916, le 28 avril 2016, ngir sos mbootaay goo xamante ni bii ñoom la ñuy diisool ci mbiru jullit yi nekk ci Afrique sowu jant, Comité consultatif des affaires musulmanes en Afrique occidentale française. Ñaareel ba mu ni dogal boobu nag moom la gouverneur bu Afrique occidentale française jël ngir tànn 20 kilifay diine ngir ñu doon mbootaay googu. Mu ni nag gouverneur Afrique boobu nga xamante ni bii moo nekk Sénégal te ñu ko doon wax Kosel, bi mu may yónnee këyit yi xamal na ma ni ma mbootaay googu kat ñi ko sos ay kilifa yi diine lañu yi gën a siiw ci Afrique soowu jant ci seen xam-xam, seenug sell ak seenu maîtriser l'islam ak it influence spirituelle, maanaam gëm gi nga xamante ni bii gëm nañ leen ko, mu am wàccuwaay ci ñi leen gëm. Mu ni nag loolu moo tax moom wax na ni maanaam comité bii de lu am solo la ngir nu mën a jëf li nu bëgg a jëf, ndax nee na kilifa yi ñu tànn ñu sos maanaam ñu doon mbootaay gi, ñoom dañoo am wàccuwaay ci jullit yu ñuul yi, te it dana nu mën a fexe ñoom ñu duñu xelal ñoom comité bi Ci sunu politique bii nu bëgg a doxal ci jullit yi ci Afrique. Dana tax itam nu téye ci sunu loxo ab jëfandikukaay boo xamante ni bii première valeur la bu am solo la, muy mbootaay gii. Kon dana jumtukaay boobu nu téye ci sunu loxo ngir jullit yi Afrique yooyu nu man leen di wëlbati nu mu nu neexee. Mu ni nag ndax Afrique soowu jant gi ak fi jullit yi nekk yépp, ñoom dañuy topp seen sëriñ si, seen kilifa yi diine yi aveuglement, maanaam lu ñu wax rek ñu def ko, dañu leen a déggal lool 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 lool. Kon ngir nu mën a saytu jullit yooyu, faaw nu jaar ko ci seen kilifa yi nga xamante ni bu ñu leen nee tàbbi leen ci teen bi sax, ñu tàbbi ci teen bi. Ñoom bu ñu leen di topp wala seeni xalaat, ñoom ci seen bopp sax duñu xalaat, lu sëriñ si wax rek ñu def ko. Kon comité bii bu nu fexee ba mu taxaw, ñu dinu xelal, du nu ci feeñ, waaye dana nu man di contrôler jullit yi nekk ci Afrique soowu jant ba ñuy jaar fi nu neex te nun duñ ci feeñ. Ñoom ñooñe ñoo nu koy defal. Waaye jàpp naa ni loolu seen xalaata woon, waaye mbir ma day demewut noonu. Mu ni nag xalaat boobu gouverneur xalaat ni bu ko defee dana nu mën a jaar ci kilifa yi nu tànn ba man di saytu di wëlbati jullit yi nu mu nu neexee. Loolee nag moo tax mu tànn kilifa yi nga xamante ni boroomi xam-xami lislaam lañu, ñuy 20, mu boole leen ñuy kuréel bi nga xamante ni bii mooy saytu l'islam ci Afrique soowu jant. Nee na ay ulama yu mag, ay personnalité religieuse yi gën a siiw, gën a fés, ñu gën leen a respecté, gën leen a jox wàccuwaay ci gox yi nu not muy colonie yi, ñoom ñooñee ñoom la ñu tànn def leen ci comité bi. Mu ni nag kuréel gi nga xamante ni bii du kuréel gu wër àddina bi, waaye sunu colonie yi nu not institution locale la. Gouverneur ci bataaxel bi ma yónnee ma nga cay wax ni mbootaay gi du yàq dara ci sunu leenu nar, muy sunuy projet bi nga xamante ni bii ndaje bi ministre yi daje woon, muy commission interministérielle des affaires musulmanes ak parlement bi di député yi France yi, am na ndaje mu ñu daje woon ba am seen lu ñu nar. Waaye loola ñu naroon, comité bi di mbootaay gi def nu koy yombalal. Mbootaay gi itam dañuy indil tontu ci tiitaange ji nu amoon ci nan lañu war di saytoo jullit yi nekk ci Afrique occidentale française. Mbootaay gi daf nu koy yombalal lool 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 lool, ndax am na ay charte, muy ay loi yu jëmoon ci jullit yi. Léegi loi yooyu dañ koy jaarale ci comité bi rek ngir mu doon lu mën a nekk. Moom ministre bi di Domergue mooy wax ba tey ak député yi te jaarale ko ci seen rapporteur bi. Mu ni leen am naa mbégte lool di leen xamal ni li aju ci man day gisuma ci mbootaay gi lu may ay avantage, maanaam mbootaay gi ñu sos day moom gis naa ni ay lu gën rek lañ ciy amee, muy comité consultatif des affaires musulmanes bu Afrique occidentale française.
Mu ni nag am na lu nu sos, ay base gi nii yoo xamante ni bii samp nañ ko, muy sunu politique, sunu doxalin yu nu bëgg a doxal jëmale ko ci jullit yi. Mbootaay gi nga xamante ni sos nañ ko danoon nu ko yombalal lool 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 lool, ndax ndaje nga xamante ni bii daje woon nañ ko ak lanu ca xalaatoon ci jullit yi, mbootaay gi dafa wuyu lanu bëggoon, te mooy doxalin wi nga xamante ni bii la ligne de conduite que nous devons suivre en matière de politique musulmane, maanaam doxalin wi nga xamante ni bii bëggoon nañ koo doxal jëmale ko ci jullit yi, mbootaay gii nu sos daf nu ko yombalal lool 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 lool. Mu ni nag moom ministre bi kon lii moo waraloon sos gi nga xamante ni bii sos nañ ko mbootaay googu, ak jàppandil la leen di indil ci lépp loo xamante ni bii bëgg nañ ko ci diine ji rek, ci mbootaay gii di comité bi ci lañu koy jaar. Waaye ni ma leen ko waxe woon, yaakaar naa ni lañ ci séntu woon amuñu ko, ndax nit ki boo koy dugal ci dara danga ko war a tàggu, waaye ñoom ñoo dem désigner li ñuy wax copte, daje tànn 20 kilifa ni ñoom ñooy comité bi. Mu ni nag ñaari dogal yi nga xamante ni bii mooy ñaari arrêté yii mooy wéyal li nga xamante ni bii mooy comité consultatif des musulmans de l'Afrique occidentale française. Kon ñu gis ni mbootaay gi nga xamante ni 20 kilifa yi diine ñoo ca daje woon, tubaab yi ñoo ko sosal seen bopp, te ndekete yoo bëggoon a mën a contrôler l'islam ak ñoñ l'islam moo taxoon ñu sos ko, dugal ci ay kilifa yoo xamante ni bii tàgguwuñ leen. Waaye defe naa ni mbir ma tàkk-tàkkul mboob la, ndax gisuma benn décision boo xamante ni wax nañu ni lii kat comité boobu moo nu ko xelal ci diine, ndax ñoom tubaab yi l'islam ñoru leen. Kon bu ñu demee bay wax ni dañuy wut mbootaay buy saytu l'islam noonu ñu ko waxee, kon leer na naññ ni ñoom seen pexe moo doon dajale kilifa yi diine yi di leen jëfandikoo, maanaam di leen utiliser ngir mën a gàllankoor l'islam. Waaye jàpp naa ni seen pexe yooyee joyut, ndax jarul ma leen fii tuddaat 20 kilifa yi nga xamante ni ñoom la ñu tànnoon. Doon naa ko wax ni ñiy wax naan Serigne Touba bureau ba ca Ndar dañ ko numéroté woon numéro 4, ma ni leen loolu nekkul. Serigne Touba 20 kilifa yi ñu tànnoon, soo demee ci ni ñu leen doon tàmbalee ko ci Cheikh Sidiya nga xamante ni bii moo doon numéro 1 ca liste ba, Cheikh Sadibou di numéro 2, ku ñu wax Ahmadul Mokhtar nekk Boghé di numéro 3, Abou Abbas Ahmed Baba nekk ca Tumbuktu doon numéro 4. Soo demee El Hadji Malick Sy moom moo doon numéro 7, Serigne Ahmadou Bamba à Diourbel Sénégal moo doon numéro 8, Aynina Seck doon xaadi ca Ndar doon numéro 9, Alioune Diagne doon xaadi ca Dakar doon numéro 10. Noonu lañ ko toppatalee. Fii laa mas a gis foofu. Te it du woon ay numéro yoo xamante ni bii dañ doon wax ni 20 lañu rek ñu numéroté leen, waaye du woon niñ koy waxee naan sëñ Cheikh Ahmadou Bamba numéro 4. Fii kon fi la ñu doon numéroté 20 sëriñ yi nga xamante ni tànnoon nañ leen ngir ñu doonoon Kuréel guy saytu l'islam yi Afrique soowu jant, tubaab yi di ci diisoo ak ñoom. Kon lii dama ko indi woon rek ngir di wane ni comité boobu ñuy wax comité consultatif, tubaab yi ñoo daje, comité interministériel, ministre ya daje, Assemblée nationale bu France, député ya daje. COSEL mi nga xamante ni bii moo doon gouverneur AOF, moom moo tànn 20 kilifa yi diine ci Afrique, wax ni ñii ñoom la ñu tànn ngir ñu doon mbootaay gi saytu diine yi l'islam ci Afrique occidentale française. Loolu xalaatu tubaab yi la woon. Moo taxoon ma ne nag danaa ci indi ay leeral, xam ni tubaab yi ñoo ko defoon, waaye lañ ca bëggoon amuñu ko ca, ndax amul benn dogal boo xamante ni commission bi mas na koo jël ñu génne ko ni lii kat ñoonu ko xelal. Mbokk yi, kon lii rek laa doon indi, doon ko leeral ci comité consultatif des musulmans de l'Afrique occidentale française, di kuréel goo xamante ni gouverneur bi fi nekkoon, gannaaw ba ministre yi nekk France ak député ya dajee, moom moo jëloon dogal bii ngir tànn kuréel googu. Kon dama leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal kooru jàmm, di ziare rek mbokk yi nga xamante ni fu ñu toll ñu ngi ànd ak nun ci Xam Sam Réew TV, di ziare Ahmadou Baxaw Diaw, di premier conseiller ci ambassade bu Sénégal ba nekk Mauritanie, mu ngi jokkoo ak nun di rafetlu li ñuy def. Waaye du ñu fàtte Serigne Abdoul Aziz Touré, xalifa El Hadji Ari Touré ca Fass, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ziare Serigne Mountakha Bachir moom Cheikh Mahamadul Mountakha nekk ca États-Unis, Cheikh Ahmadou Bamba Mbeng ca États-Unis, Soxna Ndey Fall moom itam nekk ca New York, ñu ngi koy ziare bu baax a baax, di ko xamal ni jot nañu ci teraanga yi nga xamante ni yónnee woon nañu ko. Kon mbokk yi, lii liñ leen indiloon tey, di leen sant, di leen gërëm te di leen jox dox daje ci seen beneen émission Xam Sam Réew. Di leen soññ rek ngir ngeen, yéen ñi abonné gul, ngeen abonné ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, ngir vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo am. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.